Waaw, maa lay ziar grand ba, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, di sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, di ziare sama xarit yi Bokar Ndour, xam nga. Ya Fall. Lamb démb.
Sëriñ dëgg.
Moom xam nga samay waay lañ quoi, di ñaan jàmm bu baax a baax.
Amiin.
Waaw, xam nga Cheikh Fall moom mooy chroniqueur bu mag bi instant yi moom.
Ah, moo téye làmb ji de.
Gars yi jox affaire yi rek.
Ah, nañ ko jox ba trophée bi, moo téye affaire yi.
Waaw, lamb démb ñu jox ko téléphone mystique bi.
Ah.
Waaw.
Boucar, loo koy jox?
Ay Bokar xamul dara, day nappaate rek.
Boucar grand journaliste la.
Day nappaate rek.
Mais Serigne, ñu ngi jóge woon ci combat Lac de Guiers 2 Prince, coow li bari na. Gis nga Lac de Guiers 2 freiné na ki nga xam ne moom mooy Prince, comme li mu ko defee woon ak Ada Fass. Lu tax xale yi mënuñu teggi fii li nga xam ne moom mooy Lac? Lan moo ko waral?
Waa gannaaw bi maa lay ziar tamit, di ziare sama doomu ndey Ousseynou tamit, xam nga. Di wax gars yi tamit nañ téléchargé yi Tap Tap Send, xam nga, di ci envoyé quoi, parce que mu ngi jàpp ci làmb ji bu baax a baax, di jàpp ci askan wi. Waaw, lu indi loolu nag mooy xam nga Lac de Guiers 2 dafa nekk mbër boo xam ne dafa sérieux quoi, te moom tamit dafa nekk mbër boo xam ne booy bëreeg moom day liggéey li mu war a liggéey, indi ko, indi stratégie ba pare tamit bu arbitre bi sifflé tamit, xam lu ma la. Loo ko may mu jël te du la may dara, xam nga. Te booy yi booy bëre bu waree dajeeg ñoom ba gën leen a sérieux ba pare wane ne booy yéen a bëgg kaa leen jël si, lu si ëpp da nga leen di daan. Te loolu dafa nekk ci Lac de Guiers quoi. Te Lac de Guiers boo xoolee cinq combats bi mujj yëpp ñuy wax la mujj am ndam yëpp, pied droit la si bëreel. Moom amul si problème ci pied droit, amul problème ci pied gauche. Comprendre nga? Te xëy na tamit ñoom dañuy jël Lac de Guiers te xamuñu ko quoi. Ñoom xam naa ne dañuy jël Lac de Guiers te xamuñu ko, parce que Lac de Guiers boo ko jëlee te xam ko, defe naa Prince bi ñu nee salaamaaleykum war na génn dëkk bi xaw a diis tuuti, parce que Prince dafa xaw a oyof. Waaw, dafa doon génn xaw a diis tuuti ñëw. Mais bu diisoon tuuti, mënoon na tane keroog quoi, mais keroog dafa oyof ci Lac de Guiers ba pare bu ko forcé.
Dëgg la.
Te tey naa lay wax ci lan moo te tey laa lay leeral lan moo daan Prince.
Lan moo daan Prince ci combat bi?
Waaw, xam nga Prince, première action bi mu song teg Lac de Guiers, dafa génne loxo bi. Maanaam loxo bi daa génn, benn loxo bi daa nekk ci biir, benn bi génn, moo tax mu rëcc. Mais deuxième action boobu, xool ko bu baax a baax, ñaari loxo yi daa féete biir. Gi nga action bu amee, sa ñaari loxo féete biir, kenn ki ñaari loxo féete biti, yow doo am appui. Te nga dóoree bu luñ la def da ngay daanu, parce que doo am appui, sa ñaari loxo da nga koy caabi law bi ci biir. Action bi muy am, Prince ñaari loxo mu ngi ci biir, te Lac de Guiers ñaari loxo mu ngi ci biti, moo tax bu ñu ko dóoree ans, Prince daa daanu. Parce que loxo bi mu war a appui, muy loxo gauche am bi ak loxo droite am bi, lépp ngi ci biir ngembu Lac de Guiers.
Dëgg la.
Xaw ba xam dégg nga li ma lay wax nag. Kele boobu ma lay wax nii, li ma la wax nii amul ku ko mën a dindi ci làmb.
Dëgg la bu wér.
Mbër dina daan fekk ñaari loxo mi fekk biir moo ko daan. Parce que Prince daa waroon bàyyi loxo droite am ci biir, génne loxo gauche am. Nga xam ne Lac de Guiers bu ko dóoree mboto ans day appuyer loxo gauche am, mën a jàkkaarwaat ak moom. Mais loxo bi daa féete biir, ñaari loxo, génnal vidéo nga xool, ñaari loxo yëpp a ngi ci biir.
Sëriñ mu ngi nii ñi seetaan, wax nga dëgg.
Mu daw di forcer rek, Lac de Guiers dóor ko mboto ans. Moo tax daa dem naaj tëdd.
Du am appui, du am appui.
Loxo bi dafa génn, loxo gauche bi da koy teg.
Day dem nice.
Da koy teg tourné jàkkaarloo ak moom. Moo tax mbër yenn saa yaay daanu, mais yaay caabi law be sa bopp.
Dëgg la.
Parce que sa ñaari loxo mënul féete biir ba pare nga daw naan da ngay caxabali. Moom caxabal la bëggoon def, Lac de Guiers changé pied dóor ko ans.
Nice.
Waaw, kon nag loolu yëpp mbër da ciy jàng. Mbër da see war a jàng. Moom xale la, dara rawagu ko, xam nga, jarul muy découragé. Na gën a góorgóorluwaat nekk si, xam na tamit moom champion la quoi.
Kon daal caabi law bi moo caabi law bi boppam ci combat bi.
Li ma la wax du deñ, ñaari loxo yi nekk ci biir, bu benn génnoon mooy gauche bi. Action boobu du ko daan, parce que njool la, day teg loxo bi te boobu bu ko neexee sax mu jolal, bu ko neexee sax mu mbot. Parce que moom njool la. Mais moom problème am mooy benn ñaari loxo mbër, sa ñaari loxo du féete biir ba pare ngay forcer action. Bu ñu ko forcer, yow sa loxo bu génn, bu waaj def action da ngay daanu. Première action ba, demal xool lan moo tax mu rëcc, benn loxo bi moo génn.
Dëgg la.
D'accord, léegi Lac de Guiers 2 daan na Prince. Lac daan na Prince, léegi Lac selon toi fan la jëm yow?
Ah, Lac de Guiers dégg naa moo Gris Bordeaux sori na de.
Lac de Guiers 2 Gris Bordeaux.
Ah, Baye Ndiaye ko wax démb de.
Oh.
Ba xam seetaan nga ko de.
Non, seetaanu ma ko, seetaanu ma, xam naa daf ma échappé.
Ah, la waaw, Lac de Guiers soloon tiset de.
Ah. Mais yow Lay ragal, mais yow en tant que spécial, en tant que amateur, Gris Bordeaux Lac 2, est-ce que combat la?
Naan ko Gris looy ragal.
Ah, grand fi moom doo wax dara du combat de, parce que mbëri, ma ne mbëri dañoo déggantewul. Xam nga dafa am ñoo xam te ne bu ñuy téye seen bopp dañuy naqaree daan. Gris Bordeaux moom ca la bokk. Comprendre nga? Léegi daal Lac de Guiers moom ah amul ku muy bëreel laa la wax, ku muy bëreel instant bii nii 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 nga ne kooku mooy faw ci kaw Lac de Guiers, parce que Lac de Guiers gars yi mënuñu koo daan wër bés gàngal fa la cooli nekk.
Fa la cool.
Mook Franc ñoo yem.
Gars yi mu ñu leen daan wër biir gaal ba léegi nii. Kon yow instant bi ku muy bëreel moom mooy favori, xam lu ma la.
Dëgg la.
Mais combat boobu lu tax mu war ko jël, xam nga moom instant bi nii bu amul Franc, Lac de Guiers bu munul am Franc. Mais kan lay jël fi? Xanaa day toogaat parce que mbër yëpp am nañ combat.
Day am na combat, d'accord.
Kon waaw, kon mu jël kii. Kon mu jël kii mooy tane quoi.
Waaw, léegi dama lay jeexale si guerre des promoteurs, Mansour Ba ak Baye Ndiaye. Loolu yow ban jàngat nga siy def? Coow li bari na, Ama Baldé, Reug Reug ak Franc, coow li bari na. Yow ban jàngat nga siy def?
Waaw waaye ba xam nga yooyu dañ siy laaj ñu wax xalaatam, xam ñu foofu toog ci plateau bi di wax, ma ngi mën la góor a mbaxal keroog. Li muy toog di wax foofu maîtriser wu ci dara. Moom xamuma xamaanuma. Comprendre ma la, moom ci live fi lay ñëw di expliquer di wax, mais xamuma xamaanuma. Comprendre problème bi mooy man dewuma si kër promoteur ña loolu xaaruma xaru tëbëg si kenn. Comprendre ma la, ñaanuma fenn duñ may jox reer, man lépp maa ko gérer sama bopp. Comprendre nga? Kon man du ma neexal kenn. Comprendre nga? Man ñëwuma si plateau pour neexal promoteur ak yooyu. Problème bi leen la muy Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug ñoo lekk avance su Baye Ndiaye. Def na 2 ans. Comprendre nga la?
Waaw.
Léegi ñoom pare nañ, dañuy bëree. Loolu mooy coow li, dañuy bëree. Parce que yaa lekk ku lekk avance du pom. Léegi Mansour Ba am na droit tamit jox Reug Reug avance.
Waaw.
Loolu lu ci waay mën.
Dara.
Bu bëree ba pare bëreel la, loolu la rek. Loolu amul coow, amul leneen. Parce que balaa moo bëreel kenn ki toog 2 ans di muñ, moom lay bëreel. Yàlla dëgg la bëgg. Mais fi boo waxee dëgg, gars yi ñëw naan ay kii lu mu wax, kii lu mu lii lii di kaasal pour man nekk ma fi di xeet kaasal benn promoteur. Damay wax li nga xamante ne ku ko dégg xam ne lii muy dëgg. Man mii du ma jël sama benn jox benn mbër 40 millions, jox benn mbër benn 30 millions, benn 50 millions, mu tëdd 2 ans boo xam te ne mun naa ci def dara, defuma ci dara. Ñoom ñu ñëw war a bëre, ma bàyyi ko mu dem bëreel keneen. Man de du ma ko nangu. Xaw ma keneen nag.
Waaw.
Waaw, yàlla dëgg la bëgg.
Yàlla dëgg la.
Waaw, wallaahi xam naa.
Jërëjëf Serigne Diouf si li nga xam ne mooy analyse bu mu def si diggante Lac de Guiers 2 ak Franc ak guerre des promoteurs diggante li nga xam ne moom mooy Baye Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Mansour Ba. Boucar, guerre bi mu ngi sax sàpp de, ah gars yaa ngi woote rek, Mansour Lo sax mu ngi bëgg dugg si guerre
Xam nga man moom li ma wax la rek tey, guerre promoteur moom foo ko fekk rek bénéfice mbër lay nekk. Te man sax bon gisuma guerre, ah peut-être.
Xëccoo la.
Xëccoo la. Te aussi c'est la vie, ah àdduna lépp xëccoo la. Ku nekk maanaam ku nekk, voilà, ku nekk da ngay wut loo am rek. Comme marché la rek. Waaw, ki teel a xëy nag souvent mooy am plus de chance que am légume bu frais, am lim soxla yëpp ci marché bi. Boo toogee ba mu naaj aussi day am nu mu demee. Mais li ma wax rek tey, mbëri daal souvent ni ñuy dawal ngor quoi. Yow mënoo tey jëm jël xaalisu nit dig ko combat pare am looy doxalee. Loolu na ko mbëri bàyyi.
Ba pare xam nga ne yow jël nga xaalisu diw.
Waaw.
Dem jëlaat
dem ba pare demaat di waxaat ak keneen. Loolu c'est malhonnête, loolu c'est malhonnête. Te loolu mbëri dañ koy def. Neexul wax nag tey. Tey muy jàmbaar muy Alburax, pour man tey guerre amu fa parce que ku si nekk yaa ngi sa liggéey. Ku yéene woon sa morom safaan sax it doo yàlla doo yéenante. Ku si nekk tey da nga am kër, am famille, am njaboot, di liggéey, di business, di investir, di xaar retour d'investissement. Mais mbëri ñoo war a am grandeur, ñoo war a am fula, ñoo war a am fayda. Boo ñëwee tey soxla xaalis, dem si promoteur mu jox la xaalis ba pare nga koy dawloo, loolu vraiment nekkul lu jaadu.
c'est pas xaaral Ma jël Mansour Lo, Mansour Lo sa xarit nekk fële ca Colobane, un grand amateur de lutte. Mansour, nuyu naa la, ziar naa la. Ak ana waa
Maa ngi lay fay Ibba, di nuyu waa plateau bi yëpp, di la ñaanal jàmm, di jàll waa ahlu làmb yëpp, Amadou Kati Diop bi fi jógee. Muy perte bu rëy, waaye yàlla nag bu soxlaa rek ñëpp ñàkk. Mu nekkoon ku baax, nekk taalibe Cheikh Pire.
Pire wallaay.
Waaw, di ko ñaanal yàlla na yàlla xaaree ko àjjana ci barke yonent yàlla Muhammad, ci barke yaakaaram ba Cheikhuna Tidiane. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def.
Amin, amin.
Waa di nuyu Bokar, di ko ziar baax sunu xarit, di nuyu làmbu démb, di nuyu Serigne, di leen wax ne plateau bi moom chaque jour day neex nag, waaye jeudi nag mu ci mën nag.
Ah, jeudi bi.
Waaw, man moom bu ma doon décorer waa plateau bi, te dinaa ko def ci kàttanu yàlla. Waa plateau bi, waa jeudi laay décorer, te loolu dinaa ko def, dinaa ko waxtaan ceeg Bokar. Dinañ ko teg ci loxo Bokar mu indi ko foofu, ndax vraiment daal plateau jeudi bi moom mention spéciale.
Ak Cheikh Fall, Cheikh Fall ak Ak lambu démb.
Ak lambu démb.
Ñi nekk ñi bokk ci plateau jeudi bi rek, incha allah.
Ndeysaan.
Pour ma bañ a tënk, ndax da ngeen nekkoon fu am solo, te des fois tamit waxtaan bi ñun ñu déglu ko, jëlee ci xam-xam day am solo.
Allez-y.
Damay jëw ci benn point bu ndaw rek, muy ci diggante Baye Ndiaye ak ci Mansour Ba.
Waaw.
Ibba, gars yi ñoo bëgg a indi problème, problème amul foofu.
Ah, lu tax nga ne problème amul?
Waa Baye Ndiaye wax na ko démb. Ibba, ñun ay liggéey lañ, ay commerçant lañ, dañuy dugal suñu xaalis pour gagner. Baye Ndiaye le 15 mars 2024 la yëkkati avance jox ko Gris, jox ko Reug Reug, jox ko Ama Baldé.
Le 15 mars.
Reug Reug signé le 15 mars 2024. Le 15 mars 2024, ñu ngi ci 2026. 2 ans yu tegal. Baye Ndiaye yëkkati xaalis bu weex tàll jox ko Reug Reug ci kanamu Pala Diop mi manager am, ci kanamu Leyti Sène, ci kanamu Reug Reug. Contrat yëpp mi ngi ak moom, Baye Ndiaye signé, Pala Diop signé, Reug Reug signé. Mu yëkkati ko defal ko même noonu, jox ko Ama Baldé, Ama Baldé signé, Jules Balde signé, ba manager u baaxum signé. Lan mooy problème bi? Bu ñu indi amalgame boo xam ne amul. Gis nga lii làmb ku nekk, Boy Niang bi muy bëri Reug Reug, maka na ko tëggoon, mosoo dégg Baye Ndiaye génn wax, ndax boobu xam na ne Reug Reug mi nga xaalisam, waaye dafa nekk ci contrat. Ñaar ñu nekk contrat, ñu signé ko depuis 2024. Baye Ndiaye plus de lim jox ñaari mbër yi, boo ko calculer presque mën na 100 millions.
Allahu.
100 millions yooyu ci 2 ans mu toog di tëdd, Baye Ndiaye muñ, kenn mësu koo dégg mu wax. Sawaay nañu waxante dëgg, gis nga dëgg bu jotee dañ koy teg ci taabul ji wax ko. Gis nga fii guerre promoteur amul. Amalgame bi buñ ko indi. Baye Ndiaye moom combat bi mooy Reug Reug Ama Baldé, ñoom lay bëreel. Sa combat bi dina am saison 2026 2027. Ñu dem fédération régulariser ko, jàpp date bi ñu bëree ko, point. Keneen ku fi indi leneen tamit yaay am leneen looy wax.
Waaye léegi faute bi kon si kan la? Faute bi yow promoteur bi la, mbër mi la, faute bi fan la?
Du promoteur bi, du mbër mi, ndax ñeenti Balla Gaye jël Gaston jox na ko fi ñeenti avance.
Waaw, sama kanam.
Yow xam nga ci dara, Ibba. Ñeenti avance yooyu du bëri na ko ba mu jeex, déggoo coow mbër. Baye Ndiaye wax na ko, nee na Reug Reug bu ko neexee jël quatre avance, waaye promoteur yi ñoom ñoo war a bàyyi ñu leer na ko ne Mansour Ba xaw ma jox na Reug Reug xaalis, xaw ma joxu ko xaalis, waaye ba muy wax ak Reug Reug, Mansour Ba leer na ko ne Reug Reug mi ngi ak avance. La preuve, Pala Diop manager u Reug Reug, Reug Reug bi mu bëree ba pare ci plateau bi, yéen Lutte TV la direct. Lamine laaj ko question bi, mu ne ko ñun am nañ contrat ak Alburax. Léegi Alburax la ñuy toog déglu. Waaye Pala Diop mi nga xam ne mooy manager te CNG manager la reconnaître, ndax mooy jëli xaalis, mooy def lépp. Pala Diop mi toog ci plateau bi en direct wax loolu, lan mooy problème bi?
Gisuma ko.
Combat bi, affiche bi génn na, saison 2026 2027, Alburax mooy tëgg Reug Reug Ama Baldé. Bu ñu bëree ba pare nag, beneen promoteur bu bëgg a tëgg leneen nga tëgg leneen. Te Baye Ndiaye wax na ko démb ci live bi, nee na mi ngi waxtaan ak Gris Bordeaux ak Lac de Guiers, te nee na feeg dimanche bu jubóowee ak mbër yi, combat boobu day taxaw de. Waaw, li ma la mën a xamal daal mooy, Iba.
Waaw.
Alburax bépp mbër boo xam ne mën na laa seeti jubóog yow ci ay kàddu, mu jël avance am jox la, tëgg la, ndax Alburax dañuy liggéey. Dañuy liggéey taw, Iba. Alburax, Baye Alé Ndiaye, magam Aziz Ndiaye, dañ leen a war a ñaanal Yàlla guddal seen fan. Ndax gis nga li ñuy contribuer ci làmb, bu leen neexoon xaalis boobu mën nañ ko jël ñi ak yeneen business. Kon nag gis nga nit buy jël alalam di ko dugal fenn di contribuer, ñi ciy gis seen bopp dañ leen di ñaanal ñu gën koo mën. Guerre de promoteur amul. Mansour Ba moom moo yor Franc, da koy utal adversaire, na bàyyi ba contrat yëpp jeex. Bu contrat yëpp jeexee mu dem utal kum jox Franc. Waaye guerre de promoteur amul, problème amul. Baye Ndiaye moom combat bi. Reug Reug Ama Baldé saison 2026 2027, Alburax a koy tëgg. Mooy tëgg Siteu Sa Thiès. Mooy tëgg Balla Gaye Ada Fass. Te am nañ yeneen combat yu nekk ci suuf. Baye Ndiaye moom ñaata mbër la jox xaalis mbër yi dem? Ana ca ki nekkoon Yaraax?
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax ana mu? Joxu ko fii avance mu dem. Ana keneen ak keneen, Pokola Diène Kayre. Joxu leen fii avance, Diène Kayre blessé, Pokola blessé, boobu ba léegi mi ngi toog di muñ. Bëri na yoo xam ne moom am na ko ci làmb ju def ko du wax. Waaye nag am na foo xam ne nag bu fa tolloo, lépp dañ koy jël teg ko ci table. Ñun mbër muñ jox, mësuñoo jox mbër, mësoo dégg benn mbër bu taxaw ne Alburax fayu ma. Alburax jox na ma avance manqué na wala làmb jeex na Alburax fayu ma. Mosoo dégg mbër mu ko wax, te mbër mu tëggal boo dawalee fii un an di nga xam ne sa dundu changé na. Kon nag loolu nag wax dëgg Yàlla kuy def loolu dañ koy ñaanal mu gudd fan quoi.
Jërëjëf, jërëjëf Mansour Lo.
Merci beaucoup.
Mansour Lo bu Sandaga bu Ruqu Montre, vraiment dégg nga ko contribution Cheikh Fall. Atte bi nag lan moo ko mën a atte?
Waaw, atte bi moom.
Jaay nee nañu du guerre, xëccoo la.
Waaw.
Xëccoo ak guerre.